Selfie célébrité, Neige.
Voilà Khady, comme nu ma ko annoncé sànq ci commencement bi, mën ngeen ci àndal ci selfie célébrité. Alors tey nag suñu star du jour Demba Guissé la. Ñu dem jëli vidéo bi bu noppee au niveau de la régie.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, c'est Demba Guissé. Ma leen di nuyu nag, di leen wax bon ramadan à tous les musulmans, bon ramadan Sénégal, bon ramadan àddina ak li ko wër yépp. Waaye nag bon ramadan aussi ak ñi nga xamante ni vraiment mooy équipe bu GP bu mag bi nga xamante ni vraiment réew mi yëpp dañ ko doon xaar. Ki koy def nag di Khady Colonel ak équipe bi nga xam ne vraiment mooy équipe bu D-Média yëpp, Sen TV, Zik FM, ñëpp. Waaye nag di leen wax ni dafa am lu ma fàttaliku bi may woor, je pense que def na ay at tuuti, koor gu méttee métti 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 métti. Yàlla dogal na comme man damaa bëgg salade de fruits, bàyyi ba 19 heures yooyu avant affaire yi jot rek, ma ne xaaral ma génne salade de fruits bi ma defaroon pour di ko ñam, parce que boobu banaana ba saf na, xam nga affaire yi saf na, fraise bi saf na ci, soow ma far na. Man daal ma bàyyi ba benn instant rek 19 heures yooyu, xam nga ñuy préparé teg yuy tàndarmeeg yooyu di waajal, ma yëngal di xool ba xam saf na. Mais daal kudd bu mag laa tibb, sex ko ba mu jàll, ma sàqami affaire yi neex ba jàll ba mu pare, ba ma sàqami ba pare, kenn gisuma nag, parce que bëgguma sax yéen aussi ngeen waxu nit ñi di ko yëg rek. Sama xel dem ci dama wooroon nii, ma noppi. Man xam naa, waaye Yàlla xam na, waaye ñu ma toogal xamuñu ci dara, ndax bi ma koy defar à côté la woon. Léegi nag may laaj rek oustaz yi fi nekk ñu wax ma ba xam am naa koor, dama ko war a fay wala waaye ngeen dimbali ma ci rek. Asalaamaaleykum, baleen ma ak yéen ñëpp, baal naa leen.
Gisee.
Siise la waroon sant rek wala Samb.
Oustaz, lan nga xalaat ci li mu wax léegi nii?
Bu fekkee ne xam nga koor nag, bu fekkee ne da ngaa dog te teyoo ko, dañuy wax ni Yàlla moo la lekk loo, da ngay mottali koor gi. Am na ci téere yoo xamante ne dañuy wax ni bu koor gi jeexee da ngay fay benn fan. Bu fekkee ne nag yaa ko tey moom, da ngay woor 2 weer yoo xamante ni day tegaloo. Léeg-léeg waxtaankat yi, oustaz yi dañuy fàttee wax ni 2 weer yi day tegaloo, dañ naan la 2 weer rek. Bu fekkee Samb nga sant tam nga ni damay woor weer bi noppalu bii di ñëw. Mais bëccëgu koor ku ci dog te tey ko sa coobare bakket, da ngay woor 2 weer yu tegaloo, wala nga leel 60 personnes yoo xamante ni da nga leen di jox ndékki, njëgu ndékki, njëgu añ, njëgu reer. Ma gars yi dañuy wax rek ni 60 jours ngay woor, mais bàyyil xel tamit bu la neexee nga jox leel 60 personnes njëgu ndékki, njëgu añ, njëgu reer, njëgu ndékki, njëgu añ, njëgu reer, ba mu mat 60 personnes. Leel mooy lekk, xool li muy ndékkee, xool li muy añee, xool li muy reeree. Waxuma la na nga dem seeti koo xam ni maçon la, nga ni ko looy ndékkee, mun la mburoog ton, nga ni ko 250. Nga ni ko looy añee, mun la cere, mburu ak gerte caaf, nga ni ko loolu 150 la, tegal ko ci. Ni ko looy reeree, mun la cere ak meew, nga ni ko loolu tamit 200 la. Non, waxuñu la loolu. Da ngay xool koo xam ni dundam dafa stable ci ndékkeem, njabootam, añam ak reeram, parce que Yàlla du ko ñuy cof teraangam paasul bind bi mu la bind. 60 personnes rek jeex na, amul ay jour. Bu la neex nga def ko benn jour.
Benn yoon.
Muy 60 personnes rek yoo xam ne daal ndekki, añ, reer. Boo ko amul nag moom, shahray ni mutataali yay ni, 2 weer yu saf-saf yoo xamante ni day tegaloo, pas pause, pas taxaw.
Kon oustaz, cible bi nekkul miskin comme nu ñu koy waxee ni miskin moom nga war a dundal bu fekkee wooroo.
Waaw, xam nga miskin dafa am, faqir am. Booy jox miskin nga war a gën a njëkk a jox.
Lan mooy différence bi, miskin ak
Miskin mooy ki ñàkk rusa yalwaan. Faqir mooy ki nga xam ne ñàkk na ba moom tey mën na am na koo xam ne ñàkk na mais rus na taxaw di yalwaan. Yàlla nee na booy jox sax njëkk a jox kooku. Wala mooy faqir, innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin wal amilina alayha, ba fa aaya ba yam. Da ngay xool ki ñàkk rusa ñaan, kooku ngay jox. Booy jox bokkul ak ki nga xam ni ñàkk na mais mu ngi taxaw ci arrêt bi di yalwaan. Kooku am na keneen ku koy jox ku bokkut ak yow. Kooku ngay dem jox ko, jox moroomam, jox beneen moroomam, jox beneen moroomam. Dina jar nga dugg ci daara, xool sëriñ boo xam ne loxoom jotul ginnaawam. Tey jii nga calculer njëgu añ, njëgu reer, njëgu ndékki, nga xool njëgu 60 personnes yi nga jox ko ko, mu daal di dem. Parce que boo déggee ñu la 60 personnes, am na kenn koo xamante ne boo ko joxoon njëgu 60 yi sax doyu ko, nga daal di ko jox kooku. Boo demoon Màkka tey, bu ñuy génnee azaka, dañuy jox koo xam ne déwén dañ naan la yow par force di nga génne azaka. Moo tax naar yi ñàkk yombu leen. Xaw ma nag ndax moo ko tey wala teyu ko daal. Mu ngi noonu.
Xam naa aussi Khady du ñàkk honorable député mu daal di ñu may benn anecdote rek ci jeunesse am. Ñàkkul daan na def wooru gàlle.
Honorable daa yaru.
Mu may ñu benn rek, benn rek ci enfance am.
Ci jaar-jaar yi.
Non, peut-être bu non pas woor gàlle, mais mës naa daal denc xëdd.
Ay waay, bul
daal di biddanti, mais boobu dama biddanti fekk leeragul trop.
Léegi nag may sama xel di ñaar ne balaa ma dem xool ndax leer na wala leerul, naa lekk ba pare. Mais finalement daal ma teg ko, xam ne moom bii paa moom romb na quoi.
Mais lekk nga?
Non, lekkuma ko. Dama waaw, dama mujj woor, mais non, lekk.
Est-ce que lekkoo xool mu leer?
Non, lekkuma ko.
Voilà Khady, bu ñu jógee ci selfie bi, oustaz Demba Guissé mi ñu fi dalal léegi léegi, daanaka am na ñaari laaj yu mu bëggoon nga leeralal ko ko. Bu nekkee tamit vidéo boobu pare na, ñu tegal ñu ko ñu déglu.
Alma, dama bëggoon laaj benn question rek, buñ ci amee leeral ku mel ni oustaz, parce que daf ñu mës a arrivé benn année muy daaw, ñu dem studio, toog ba yàgg, heure julli jot, man ma njëkk a jóg julli, keneen jóg, keneen jóg, am koo xam te nag moom dafa ne moom bon julliwul, donc waaye dafay woor. Moom mu nekkoon nag werante bu métti bu fa amoon, mu wax ne moom mën na woor ba ngoon jot te julliwul, te wooram mën naa baax. Donc nee na su boobaa Yàlla da koy bindal bàkkaar rek, bàkkaaru ku julliwul rek, waaye mënut a yàq dara ci kooram. Ñu nag ñu doon ko doon werante, man mi d'accord ma ci lu mu wax. Donc ñu doon wut nag leeral, est-ce que loolu mën na nekk, mën ngaa woor ba ngoon jot te julliwoo te fekk sa woor mën nañ ko accepter kii am déet? Donc beneen question bi nekk, des fois dañuy wax ne kii de dafa am bor daaw, moo tax da koy fay ren pour mën a julli. Léegi boo amee boru julli daaw, boru koor daaw du moins, est-ce que ren da nga ko war a fay soog a mën a woor ren, wala da nga war a woor rek yooyu mën ngaa bàyyi ba saa boo amee temps nga fay ko? Ndax am na ñu naan ne tant que fayloo yi jàll ren, woor boo woor rek kenn du ko saytu, dañ koy aj ba nga fay bor ba pare. Donc loolu aussi beneen question la ñuy laaj loolu quoi. Donc asalaamaaleykum, ñu ngi leen di jégalu.
Tuyaaba la, yiw la, ñaari farata la yu daje. Koor fayu boppam la, julli fayu boppam la. Yàlla dafa ni asawmu lii, yonent bi dama nga wax sa gaañi ni leen koor dafa diis de, asawmu koor lii man Yàlla maa ko moom, wa ana man Yàlla ajzi bihi, du ma jox benn malaaka comme julli, bu ma neexee ma joxe ñu fayal ma ko, génne azaka, aj Màkka, waaye koor moom buñ ci egsee man Yàlla mais amee laa koy def man ak sama jaam, parce que amul tricher. Moom benn da ngay mën a woor woor nga woor wooru gaale, Yàlla xam na ni wooroo parce que tappale la. Moo tax mën nay woor, Yàlla di ko bindal tuyaaba. Ñàkk julli itamit Yàlla di ko ci bindal bàkkaar, mais ñàkk julli du tee Yàlla nangul ko kooram. Waaye jullit passeport am ba ko jëmee aljana mooy julli. Mu ngi mel ni nga ni yor naa assurance ci oto bi, am naa carte grise waaye aw ma permis. Buñ la jàppee muy gën a sévère que am naa permis, am naa carte grise waaye aw ma assurance. Noonu la mel. Beneen bi ci des tamit julli muy koor, koor da nga koy fay. Bu fekkee ni fayoo ko ba koor dellu soit, am na yenn ay daan, ay bés boo xamante ni boo ko wooree am na leneen daan, benn sarax boo war a saraxe ngir njotee ko koor gi nga ameeloon Yàlla. Waaye koor dañ koy fay. Li tax ñu koy fay, bés dina ñëw dinaa la ko yaatalal, moo xam ci jigéen bu gis mbaax, xam nga day fay koor, mais du fay julli. Yooyu yëpp après dinaa la ko leeral incha Allah lu ñu gën a jëm ci kanam rek.
Ma lay jaajëfal bu baax oustaz ci réponse yi. Alors Khady, merci. Lii laa leen indiloon tey ci selfie célébrité, di leen jox dig daje beneen yoon incha.